Dina gaaw a daanu du problème ci góor. Bu fekkoon awra bi dafa ndaw ba pare mu gaaw a daanu, awra bu ndaw moom mooy problème, parce que awra bu ndaw ñi koy yokk bëriwuñu. Bu dee am na, man musuma koo gis, musuma gis ku yokk awra.
Loolu laa génni.
Moo tax gis nga, ma chérie, demal, demal, demal woowal Xadi Dambal, sama waa ji Xadi Dambal. Boo demee TikTok nga tappe Xadi Dambal, xaw ma xam nga ko, xaw ma xamoo ko. Boo woowee Xadi Dambal mu jox la ci garabu dambalam yooyu, nga commencé ko ak sa waa ji.
Dama doon sëy fan yële. Léegi sama ma taseeg waa ji mun a fen nag. Léegi sama sëy ak moom, 7 mois rek la ñuy sëy. Ma tàggoog moom. Ma daal ñëw toog suñu kër. Am benn waaj bu ne woon daf may takk. Léegi nag ma ñëw, mu ñëw sama kër, mu invité ma resto, maa ngi moom. Ñu ànd dem resto, maa ngi moom. Léegi nag après ñu toog noonu ci oto bi di waxtaan. Mu ne ma après, ma ne ko ah deme, mu ne ma ah dangay wàcc te doo ma bisu. Affaire yooyu noonu jàpp di fóonante. Ma jël sama loxo dugal ko ci tubéy bi rek, waa ji daanu.
Eh.
Wallaahi, waaj na ngalab daanu. Waaw, après ma yaakaar ne rek comme ça daf maa nam moo tax. Léegi ma jàppaat beneen jour, essayé waat, mu demee noonu. Te ma dal noonu la mënee bagage yi, Yàlla da koo sàkk, mais kii moom Yàlla sàkku ko.
Ah, en plus.
Kii moom da ngay laal rek mu ne nga laaj daanu, te nee ndax maa bëgg a takk.
Bu dee Yàlla sàkk ko, apprenti yi kon ñoo ko sàkk wala stagiaire yee ko sàkk?
Dama laal rek, lii mooy ñaari yoon su ma essayé rek mu daanu.
Sama xarit, waxoo de ku ko sàkk, apprenti yi ñoo ko sàkk, stagiaire yi wala waa Yàlla moom sàkk ko?
Man daal doy na waa daal, mais ma besi damay laal ñaari yoon, damay dugal sama loxo rek mu daanu. Wallaahi.
Waa léegi.
Te nee na daf maa bëgg a takk.
Ah.
Loolu dafa doy waar.
Waa léegi.
Waaw, léegi yow kay laa doon laaj léegi lu ciy pexe.
Ah ma chérie, lu ciy pexe kay amul. Yow yaay sëyi, man sëyiwu ma, man maa ngi nii di sëy. Yow yaay sëyi ji di, yow yaa war a xam ba xam arrangé na la am déet. Xam nga li ngay fekk ji, man gisuma awra, laaluma awra. Yow laay laajte léegi loo ci wax kay.
Ah moom instant yi daf maa wax waxu mariage, te man dama góoru sa wax, yow damay laal rek nga daal.
Ba léegi nii rek dangay toog ba takk ji jot.
Ba tey nii te ku ma ki ma bàyyante moom, ku ma bàyyante ki ma njëkk a sëy moom, kooku moom normal day dem ak man, daf ma koy jox nice, mais kooku lu Yàlla xam doy na. Mais kii nii ki ma naka ki ma nekkal ni waaj maa takk, damay laal rek mu daanu.
Ma chérie, xam nga ne góor gu gaaw a daanu nga ko amal affaire. Xanaa ni ngay def, waa ji bëgg nga ko wala je sais pas.
Non, bëgg naa ko, bëgg na ma, daf may defal lu ne, am na sama yërmande.
D'accord ma chérie.
Mais damay essayer dugal sama loxo, du yëg sax sama kaw.
Non, xaaral ma chérie, attends s'il te plaît. Yow loolu dong moo la déranger si waa ji?
Waaw, loolu moo ma déranger.
Ma chérie, loolu du kaa. Xam nga lan laa lay wax, gis nga da nga góor goo xam ne góor gu baax la et tout, gis nga gaaw a daanu du problème ci góor. Bu fekkoon awra bi dafa ndaw ba pare mu gaaw a daanu, awra bu ndaw moom mooy problème, parce que awra bu ndaw ñi koy yokk bëriwuñu. Bu dee am na, man musuma koo gis, musuma gis ku yokk awra.
Loolu laa génni.
Moo tax gis nga ma chérie, demal, demal, demal woowal Xadi Dambal, sama waa ji Xadi Dambal. Boo demee TikTok nga tappe Xadi Dambal, xaw ma xam nga ko, xaw ma xamoo ko. Boo woowee Xadi Dambal mu jox la ci garabu dambalam yooyu, nga commencé ko ak sa waa ji.
Waaw.
Waaw, nga commencé ko ak sa waa ji, nga essayé ba xam boo jëlee garab yi ba xam dina baax plus tard wala du baax. Comme ça nga mën a xam ba xam da ngay dugg ci sëy bi di utiliser garab yi ou pas. Mais gaaw a daanu moom, wax dëgg Yàlla, man moom góor bu gaaw a daanu man ci man du problème. Awra bu ndaw, awra bu ndaw mooy problème, waaye góor bu gaaw a daanu du problème, ndax mun nañ koo lijjante. Moom pour connexion bi sax dem na. Góor bu gaaw a daanu rek, damal seeti Xadi Dambal, sama waa ji. Waaw, mu ngi noonu, Xadi Dambal a ngi noonu. Ku gaaw a daanu rek moo ca gaaw, moo ca gaaw ak ay produits yu efficace, macha Allah.
Waaw, man de dama xamante daa am benn waa bu ma xamante loon. Léegi te yow gis nga fi ma lay woowee, mais waa ji Espagne la nekk. Ku weex la. Donc du coup dañ doon waxtaan di déggante di voilà, ñuy waxtaan man léegi nag daf ma wax a seet si. Te man Léegi man leen mooy sama problème. Parce que dafa wax daf may ñëw seet si. Léegi nee na ma soit day ñëw sama kër wala mu jël hôtel, te man dama ragal, man dama pour man dama ko wax man moom mu jël hôtel. Bon, bi ñuy déggante mi ngi bëgg a yàgg, mais dafa après moom mu ngi naan ko yow amoo confiance man nga may wax jëlal hôtel. Ma ne ko mais rien à voir ak confiance, c'est juste que voilà, première gisee la ñuy gisee, donc bugguma ko indi sama kër, voilà, mu ñëw sama kër nekk fii, genre nit ku weex la nag. Moo tax ma ne xaaral ma laaj la ci ay conseil ba xam.
Attends, yow nga ne da ngay génn ak benn nit ku weex, yàgg ngeen génn, moom dafa nekk extérieur, yow nga ne Sénégal, c'est ça?
Non, man maa ngi extérieur laa nekk, mais bokkuñu dëkk bu ñu nekk.
D'accord, yéen ñaar ñëpp yéen a ngi extérieur.
Waaw, mais bokkuñu dëkk. Moom Espagne la nekk.
Ok, bul joxe détail yu bari yi, damay laajte rek jaaraat pour nit ñi gën a mën a comprendre, man tamit ma xam lu may wax plus tard. Léegi yéen ñaar ci génn boobu di ngeen war a gisee, mais moom mooy déplacé wu ñëw sa dëkk.
Waaw, voilà, c'est exact.
D'accord, léegi bu ñëwee sa dëkk, moom dafa décider ñëw dal sa kër, comme yow dongo yaa dëkk, n'est-ce pas?
Voilà, c'est ça.
Yow nag nga ne comme xamoo ko nii d'Adam nii d'Ève, tu préfères mu dem hôtel. Ngeen gisee ba gën a miinante, ba nga xam ne miin nga ko, doy na la, nga doo koy andi sa kër.
Exactement.
Mais ci loolu moom mu ne la kon yow wóolu woo ko, looloo tax nga bëgg koo tayle ci hôtel ba daal.
C'est ça.
Waaw, léegi nga ne?
Léegi man nag damay laaj conseil, yow su nekkoon yow lan nga may conseil?
Ni nga def nii noonu laay def, ma chérie. Ni nga def nii c'est très bien. Bu dee mun na koo accepter, mu accepter ko. Bu dee munu koo accepter, mu dem yoonam. Xanaa moom tamit amul intention yu baax.
Franchement.
Non, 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 n'accepte pas ça. Am na bi mooy tur ma nit ñu weex ñi, surtout fu ngeen xamante ci internet.
Ci internet bi.
Yii, ma chérie, defal attention bu baax nit ñu ñuul ñi, xaw ma, pardon, nit ñu weex ñi. Xam nga nit ku ñuul sax moom, c'est rare nga dégg nit ku weex, nit ku ñuul rey na nit. Ma chérie, bàyyi ma ma duur rek, bàyyi ma ma duur balaa may fàttali may wax. Xam nga c'est rare, merci nous, c'est rare nga dégg nit ku ñu dégg naan nit ku ñuul rey na nit. Loolu di nga ko dégg de, mais c'est très rare. Li ngay gën a dégg mooy nit ku weex kii rey na, parce que nit ku weex rey la ak naan ci ndox bi la yemale. Xamoo ko ci internet bi ngeen xamante, même bu dee discuter ngeen pendant des années et des années, musoo ko teg bët. Tayle ko ci hôtel boobu bu ci jóge. Bu la nee xanaa wóolu nga woo ma, nga ne ko yow tamit xanaa amoo intention yu baax moo tax ngay insister pour ñëw sama kër rek. Tu vois, bu la tegalee lii, nga tegal ko lii, après moom mooy xool. Nga wax ko, nga ne ko man c'est comme ça que j'ai, c'est ça que j'ai décidé. Soit xaar moo ko ci olof sax peut-être mu je sais pas, nga wax ko ne soit mu ñëw ci def li nga ko wax, ñëw ci hôtel bi, bu ngeen demee ba gën a miinante, nga invité ko sa kër, soit mu accepte loolu wala mu bañ koo accepté, mu toog bañ a ñëw, mu bañ a déplacé wu, parce que wóorul, dëkk bi moo wóorul ci boppam. Te bul fàtte ne nekkoo sa dëkk, dëkku jàmbur nga nekk. Waaw kay, defal attention balaa ñuy xam ne yow rey nañ la ba daggati sa yaram bi, ba def ko viande hachée, dugal ko ci frigo bi, fekk lambay ñaaw na, fekk bay wéy na mbuus. Yaa ngi comprendre? Fekk moom ñibbi na bu yàgg. Waaw kay, ma chérie, kon nag defal attention bu baax, xam fi ngay teg sa tànk. Di nga ko invité hôtel noonu, bu doon man noonu laay def. Te bu ngeen di gisee pour la première fois, yóbbu ko ci lieu public foo xamante ne nit ñi dañ faa bëri. Comme ça ngeen gën a miinante. Te balaa nga koy andi sa kër, ma chérie, bàyyil ba ñibbeem jot, ba nga xam ne fii léegi mu ñibbi, nga doogay gisanteeg moom. Te boo gisanteeg moom, ma chérie, bu ko mës a invité mu fanaan sa kër.
D'accord.
Waaw kay, bu ñëwee, je sais pas, bu ngeen di tëdd ngeen tëdd, loolu sa vie la, mais bu mu fa fanaan, bu paree mu delluwaat ci hôtelam. Bu nga boo yeewoo suba teel, soit nga dem fekk ji ko, wala bu yeewoo mu ñëw, ngeen génn def seeni mbir. Mais en tout cas bu mu fanaan sa kër, bu mu ñëw dëkk sa kër, hôtel boobu ba muy ñibbi na fa toog.
D'accord.
Voilà ma chérie, defal noonu. Bu ko defee beneen yoon bu ngeen gën a xamantee, nga xam xel ne kii mooy waaja, bu boobaa mën nga ko invité sa kër nag. Mais ñëwam bii moom na dëj xottam yu xees yooyu ci hôtel bi ba dem jot, mu gàdduwaat ay xottam yóbbuwaat.
Man boo waxee xott rek mu bëgg dee.
Wàccal. De rien, ma chérie. Allô?
Chérie, noo def?
Ça va et toi?
Allô?
Oui.
Chérie, ça va?
Ça va et toi?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Naa ba sonn.
Billaay.
Chérie, man de dafa am benn cas bi ma la bëgg a wax.